Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 318, muy numéro 318 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi woon ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci jikko matale kóllëre ak sàmm kàddoom. Doon leeral jikko boobu ndaka lañ koy jàngate ci histoire sulhul Hudaybiya. Jàngat yooyu ñuy jàngat ci histoire bi, ginnaaw bi ñu jàngate histoire bi ba pare, ginnaaw bi ñu nettali histoire bi, jàngat yooyu jotagul nañ ci am ñaari bind, bii mooy ñetteelu bind bi. Ci histoire sulhul Hudaybiya, bokk na ci liñ mën a jàngate ci histoire bi mooy saxaaba yi fi leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon ak lim leen jaraloon. Loolu buñ delluwaatee ci ndaw li yonent bi sallallahu bi ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Urwatu bnu Mas'ud as-Saqafi, bi mu agsee di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal ne ko sa gaay yi ma gis daal, maanaam boo def boo song boo guerre amee dañuy daw, am lu mel noonu la ko wax. Abubakar mi ngi taxaw ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog Abubakar dafa mer, mer moo xam ne tar na taraay goo xam ne wax na ko kàddu gu ñàng, ndax dane ko umsus badaral laat. Loolu kàddu ŋàññi la gu tàng sax. Ndax lu tax? Mooy kii lan la wax? Mooy saxaaba yi wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp na ne bu guerre amee dañuy daw di bàyyi yonent bi. Kii xamul fan lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toll. Kii xamul fan lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toll. Kii xamul lan lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaral. Kon bëgg na koo xamal ne ko saxaaba yi, ñun saxaaba yi, moom Abubakar bëgg na ko xamal ne ko ñoom saxaaba yi, yonent bi suñu bakkan lañu jaral ak lépp nag. Boo jàppee ne bu ñuy guerre danañ daw, yow xamoo ñooy ñam ak ñoo màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci Urwa moomu it bi mu toogee di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def loo xam ne ak ñàkk teggin la.
Joxul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cër bi mu ko war a jox, muy di wax ak moom fob loxo bi di jàpp ci sikkinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi, moom la Yàlla yónni. Moom Urwa même bu dee ne gëmu ko, waaye war na koo nag jox cër, waru koo def comme koy wax ak moroomam moo xam ne di wax di jàpp sikkinam. Waaye Mughira ibn Shu'ba daal di koy yar, ne ko tàll jaas ji, dóoru ko fi ñaw ka gi nekk, ne ko bankal sa loxo bi wala ma dagg ko. Urwa daal di siggi xool Mughira ne kii kan la, ñu ne ko Mughira, mu ne kii moo tàng deret waay. Ah, ko kat kon xam na ne kat saxaaba yi kafe wuñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Lu waay di fo ak kafaka reeka kii bu ko jëmale ci yonent bi moom, boo bañee gis seen xadar, boo bañee gis seenu ay, bul tudd yonent bi di ci wax lu ñaaw. Lii nag daf ñuy wan saxaaba yi fan la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon bu tolloon. Ñoom nekkul ñu woon koo xam ne may nañ nag kenn nag ci kaw suuf nga ñàkk teggin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga koy wax wala nga koy jëf jëme ci moom dara lu ñaaw. Boo ko defee nag moom yaag ñooma, boo ko defee yaag ñooma. Loola it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Mughira defee loolu, waa ji ni kii moo tàng waay, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mooñ rek toog ne ci Yàlla. Waaw, mooñ googa am na lu muy jàngale. Lam jàngale moo di ne nag, ah man dey moom yonent bi dey ku lewet la, ak lewetam àgg na ci ya ngay def moom du la ci wax dara ci ay ñàkk teggin, du la ci wax dara, da koy muñ. Waaye nag na nga xam ne saxaabaam yii nag du ñu nooy nag ba nga xam ne nag da ngay mën a tëb rek di tëb di attaquer yonent bi di def ci moom lu la neex daal di muy nooy noonu, munta nekke noonu. Kon yonent bi moom dañ koy respecté. Dars boobu nag mooy jullit ñi nañ ci jànge leen mooy lan, mooy lu waay di kafe bul ci boole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu waay di fooyee ak di sabooteeg yëpp na nga fi wéey yonent bi moom. Yonent bi moom bu ko laal, bu ko laal. Moo xam kuy théâtre, moo xam kuy defu film, moo xam kum man di doon, jullit ñi war nañoo ñor ñoraay goo xam ne ñoom danañ xam ne yonent bi moom mbiram du lu ñuy kafe, du lu ñuy foye, bu ko kenn laal. Amuñ kenn kuñ war a may nga am droit taxaw di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay wax yu ñaaw, wala ngay jëf ci ay jëf yu ñaaw di ko jëme ci moom. Loolu moom muyuñ ko kenn, muyuñ ko kenn. Loolu luñ jàngat la ci sulhul Hudaybiya. Mughira moom li mu wax waa ji lu leer la, sa loxo bi ne teggi ci loxo ci sikkinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbaa ma dagg ko. Allahu akbar. Kon noonu la saxaaba yi doon aare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foofu la leen yonent bi tolloon. Kon ñoom saxaaba yi nekkuñ woon nag ay nit ñoo xam ne nag yonent bii moom may nañ kenn nag di ko dépensé wala nga di ko ñàkk tekki. Loolu mayuñ ko kenn, mayuñ ko kenn. Beneen mbir ba ci liñ mën a jàngate ci histoire bi mooy saxaaba yi niñ xëre woon ci jëfe ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak niñ ci daan njëkkantee. Ba Urwatu bnu Mas'ud mi as-Saqafi bi mu ñëwee, loolu bokk na ci li ko gën a attiré ba mu delloo loolu la doon wax. Ñii ni ñuy def ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu diglee dara niñ koy njëkkantee ci def ko, nga xam ne dañoo xër ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dara bañ gaaw jëfe ndigal loola. Loola it liñ cay jànge mooy noonu la ab jullit di mel. Ab jullit dafay nekk ku xër ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xër lool ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul benn jullit tey lu dul ne yaa ngi xalaat ne bu doon ne yaa ngi doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne la defal nangam, ak nga cay xër, ak nga cay gaaw. Waa tey nag dundul ñoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dem na, ñun ñu nekk, waaye yonent bi dem na de, waaye sunnaam demul.
Ay waxam mi ngi fi, ay ndigleem mi ngi fi, ay tereem mi ngi fi. Kon lan la ab jullit di xaar ci gaaw jëfe? Ndax duñu roy saxaaba ya? Ndax duñ jéem a yar suñ bopp ci buñ déggee ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ab xadiis wala lenn lu ñu Yàlla jottali, lu ñu Yàlla digal, ndax lépp lu ñu Yàlla digal mooy ndigalal yonent bi it, yonent bi it li ay ndigalam mooy ndigalal Yàlla. Yàlla moo koy digal moom yonent bi ne ko digalal nit ñi mu ñu def nangam wala ñu bàyyi nangam. Ndax kon duñ gaaw di ko defe, di ko gaaw di jëfe, bu dee ne ñun dëggu nañ ci bëgg gi ñuy woote woo. Moo tax suñ borom bi ne qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dunubakum. Bu ngeen ne da ngeen a bëgg Yàlla, topp leen ma, mooy man yonent bi, bu ngeen ma toppee rek Yàlla bëgg leen, daal leen jéggal seeni bàkkaar. Kon suñu bëgg Yàlla mi ngi aju ci ni ñuy toppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku la gën a nangoo topp yonent bi, gën la koo nangul, gën laa gaaw ci jëfe ndigalam, gën laa gaaw ci bàyyi tereem, kooku moo la gën a bëgg Yàlla. Te nee na bu loolu bu ngeen ko defee Yàlla bëgg leen. Kon bu ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, kon buñ bëggee doon ay xaritu Yàlla, mooy nañ doon ñuy gaaw ñuy nangul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci topp ko. Buñ doon ñuy dëgërante ak xadiis yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen bàyyi leen nangam wala nangam baaxul, ñu ne ah loolu nag moom nangam, loolu moom nangam, di wut suñuy lay di teg. Déedéet, nañ daal di góorgóorlu ci loola, ñu jéem ca yar suñ bopp ci bàyyi ko, ak luñ ko bëgg-bëgg, ak luñ ca aju aju, ak lu mu mën a demee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam ñuy digalit ci xadiis yi, nañ ci yar suñ bopp ci jéem koy jëfe suñu kem kàttan. Buñ naan ah loolu kat suñuy maam nangam, wala loolu kat daa wuuteeg nangam, wala nangam ak nangam. Déedéet, comme que yonent bi digle rek jëfe rek, nañ ko def ni ko saxaaba yi doon defe. Nii saxaaba yi doon def, nga xam ne daal bu diglee dara dañ cay rawante, di ko njëkkante, di ko def, ba yéefar ba ñëw taxaw moom loola moom lay gën a attiré, ba bam delloo ci nitam di ko nettali. Noonu la ñuy def ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndiki noonu fonk gi, fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag du yam rek ci fonk jëmmam ja, waaye fonk lim fi bàyyi muy sunna, ay waxam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadiisam yii moo ko fi wootu, ay waxam moo fi nekk tey de. Kon nit ki fan la teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo ko bëggee xam xoolal fan la teg xadiis yii, ndaka lay jëflanteeg yonent bi bu doon dund. Boo ko bëggee xam xoolal ndaka lay jëflanteeg xadiis yii. Boo gisee ni nit ki daal ku fonk xadiis la, fonk lool jëfe xadiis, fonk lool topp alquran ak sunna, kooku de dañuy rafet njort ne bu doon dund ak yonent bi noonu lay mel. Buñ gisee nag nit koo xam ne moom xadiis yii waxu ci dara, boo ne ko yonent bi nee na mu ne maa wax ma leneen waay, wala leneen i wax lay bëgg a dégg, waaye wax yonent bi bëgg koo dégg, loolu la muy firi mooy kooka it tegul fenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax yonent bi tollu ko fenn, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tollu ko fenn. Kon fu ñu jaar jéem a yaraat suñu bopp ci rawanteeg saxaaba yi, ci gën ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fonk ko, jëfe ay ndigalam ak ci topp ko. Bokk na ci liñ mën a jàngate ci histoire sulhul Hudaybiya bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu fonke woon diisoo ak saxaaba yi. Diisoo lum daan def rek da ci bëgg di diisoo ak saxaaba yi. Diisoo daal daa bokkoon ci mbiram yi nga xam ne yim gën a fonk moom ci la bokk. Te moo ne moom de Yàlla jox na ko xel ma gën a mat, ba pare da koy wax yu, waaye ànd ak loolu nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan diisoo. Xoolal fii ci histoire bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yégee ne Quraysh ak ñeneen ñu mu àndal ñuy axaabiis yi dañoo jóg ngir baare ko, ngir it xeex ak moom. Booba mi ngi ci yoonu Madina wi jëm si Màkka, dafa diisoog saxaaba yi, daal leen di laaj ñu war a def. Ba Aboubacar daal di koy wax ab xalaat, mu daal di jël xalaatu Aboubacar booba daal di koy def.
Guerre yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def yépp, bu ci ne da ngay gis ne diisoo gii da ca doon am. Looloo tax sax ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi ñuy jàngat, diisoo gii dañ ko ciy jox ab cër ci dars bii di ñëw insha Allah. Kon ci ñi ngi woon ci jikko matale kóllëre ak sàmm kàddu. Insha Allah ci bind bii di ñëw, jikko biñ ciy tegal muy jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi ñuy jàngat mooy jikko diisoo. Ndax kat dafa bokk ci jikko yi gënoon a ràññiku ci ay jikkoom, waaye bokk ci jikko yi nga xam ne kuy jëf te bañ di juum wala bañ ay erreur di ca bari, rawatina nga jiite mbooloo, loola moom mënu cay ñàkk, mooy am ñooy diisoo ci say mbir. Kon incha Allah bu ñëwaatee ci jikko boobu la ñuy tàmbali, muy diisoo. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي.